Sport 221, dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. The best African player of the year, Sadio Mané, nekk Ballon d'Or africain, gagné na li nga xamante ni moo di meilleur excentré gauche ci English Premier League bi. Sadio Mané gagné na meilleur ailier gauche ci li nga xamante ne moo di English Premier League bi niki saison ren bii, devant Raheem Sterling bu Manchester City, Son Heung-min bu Tottenham Hotspur, Wilfried Zaha bu Crystal Palace ak Felipe Anderson bu West Ham United. Sadio Mané moo gagné poste premier bi ci vote yi, am 23,3%. Deuxième nga am ki nga xamante ne moo di Raheem Sterling bu Manchester City, am 15,5%. Troisième nga am ki nga xamante ne mooy Son Heung-min bu Tottenham Hotspur, am 4 14,1%. Quatrième nga am ki nga xamante ne moo di Wilfried Zaha, nekk foofu ca Crystal Palace, am 6,8%. Cinquième nga am ki nga xamante ne moo di Felipe Anderson, nekk foofu ca West Ham United, am 4,6%. Sadio Mané dugal lu toll ci 18 bii ni ki ren ji ak 12 passes décisifs. 18 bal moom Sadio Mané dugal na ko ak 12 passes décisifs ak équipe am bii di Liverpool. Mu may leen sax ñu sori bu baax a baax ci kanamu ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City. Mën nañu wax ne sax daanaka gañe nañ li nga xamante ne moo di championnat bi. Luñ ci teg lu mu néew néew rek sàkkare li nga xamante ne moo di titre championnat bi. Sadio Mané, Best African Player of the Year, moom la ñu wax ne mooy meilleur excentré gauche ci English Premier League bi. Titre championnat bi mu ngi xeeñ, meilleur joueur Angleterre sax mu ngi xeeñ. Sadio Mané, Best African Player. Beneen Sénégalais bi nga xamante ne mu ngi def ay jaloore foofu ca English Premier League bi moo di Ismaïla Sarr, nekk beneen Sénégalais bu ama am solo bi nga xamante ne mu ngi def liggéey bu rëy ak équipe am bi di Watford. Bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo di top 5 meilleur excentré droit yi. Comme ni ñu ko waxee léegi, Sadio Mané mooy meilleur excentré gauche ci English Premier League bi. Waaye kii di Ismaïla Sarr, nga xamante ni benn saison képp la amagum foofu ci Angleterre, fexe na ba bokk ci ñi nga xamante ne ñoo di cinq meilleurs excentré droit yi ci kat gannaaw ki nga xamante ne moo di Mohamed Salah, Riyad Mahrez, Adama Traoré ak Bernardo Silva. Mohamed Salah moo jiitu, nekk première, dugal lu toll ci 16 bi ak 6 passes décisifs, nekk foofu ci Liverpool. Deuxième bi nga am ki nga xamante ne moo di Riyad Mahrez bu Manchester City, Adama Traoré bu Wolverhampton ak ki nga xamante ne moo di Bernardo Silva bu Manchester City. Kii di Ismaïla Sarr ñëw nekk cinquième position, première saison mu bokk ci top 5 meilleurs ailier droit ci English Premier League bi. Buñ jógee foofu, dañuy dem fële ca Italie. Final bi nga xamante ne amoon na fa, doxoon ci diggante ñaari club yu mag yi di Juventus di Turin ak Napoli. Napoli bu Kalidou Koulibaly ak Juventus bu Cristiano Ronaldo. Mu nekkoon match bu neex, bu métti bi nga xamante ne doxoon na ci diggante ñaari star yi. Kii di Kalidou Koulibaly, di international sénégalais bi sax, dafa joué match bi yépp. 90 minutes la ñu joué ñoom ñaar, ñaari équipe bi kenn mënta dugal sa morom. Ñu dem ci li nga xamante ni moo di tir au but yi. Juventus dafa ñàkk ñaari dóor mi njëkk yi. Paulo Dybala ak ki nga xamante ni moo di Danilo dañu ñàkk li nga xamante ni moo di seen dóor yi, ba tax ñii di waa Juventus nërmeelu ci kanamu ñi nga xamante ni ñoo di waa Napoli. Kalidou Koulibaly, champion Kalidou Koulibaly ak Napoli dër nañu, nërmeelu nañu ñi nga xamante ne ñoo di waa Juventus, jaar nañ seen kaw, gañe li nga xamante ne moo di titre Coupe de Italie bi. Lii lañ leen amaloon tey ci actualité di Lion. Ngir bëgg a xam lépp loo xamante ni mu ngi ruuse ci doomu Sénégal yi nekk ci biti, dañ leen toppal kenn par kenn ak lépp lu fa ruusee rek dinañ leen ko indil fii ci kër gi. Ku ci bañ dara rëcc la ci xibaar yi di ñëw, da ngay abonné comme nii may def. Su ko defee lépp lu fa ruus ci xibaar dañ ci dal di jot. Ñu leen di tàggu fii ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.